Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Azamtu alaykum ayuha al arwaahu rawxaaniyatu an tajibuni bizamaai wa aatuni bilmuluki al ardiyatu wazamaahu bitaaxati bi xaqi barxatihin barxatihin karriirin karriirin tatliihin tatliihin tawraanin tawraanin masjalin masjalin basjalin basjalin tarxabin tarxabin almashin almashin barashin barashin xawtiirin xawtiirin xalnacuudin xalnacuudin barsaanin barsaanin kazxiirin kazxiirin namuusalaqin namuusalaqin barayuula barayuula baskaylaxin baskaylaxin xazmazin xazmazin anxalaliitin anxalaliitin xabraatin xabraatin xayaaha xayaaha kaydahuula kaydahuula samxaaxirin samxaaxirin samxaaxiirin samxaaxiirin samhaahiirin samhaahiirin bikaxtawniihin bikaxtawniihin basaarisin basaarisin samxaabaruusin samxaabaruusin tawnasin tawnasin bixaqi allahumma bixaqi kahkahiijin yaxtasin baltasxas xawiilin amwiilin jalladin jalladin maxjaman maxjaman waruudiyahin waruudiyahin maxfayaajin bixizatika illa ma axasta samxuhum wa absaarahum xatta yatuuni musrixiina taaxixiina li xadaai xaajaati subhaana man laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla mi borom jàmm, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ko sunu réew. Ñu mel nit keroog ñëw nañ ci wàllum nataam, indi leen bunt bu njëkk bi di wàllum suuf, indi leen buntu ñaareel bi di wàllum ndox. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci buntu ñetteel bi di wàllum safara ak ni muy méngoog doomu aadama bi. Mu ne nit ki nga xamante ni tabiam safara la, mooy nit ki nga xamante ni lu mu am dafay seey, dafay gaaw a mer tamit, waaye tamit dafay xees lool wala mu xeereer. Feebaram nag dafay ànd ak tàngoor. Bu dee jigéen, day doon jigéen gu ñàkk kersa bi nga xamante ne dafay gaaw a wàññiwaate. Waaw, kooku nag bu ci gisee boppam, bu soobee sunu borom, bu ñu woowee incha allahu rabbi si numéro bi di 77 031 92 63, incha allahu rabbi di leen ko wax saraxam lan la war a def ba rawxaanam déggal ko. Waaye tamit buñ koy ñaanal ci alquran, ana yan saar moo ànd ak moom ba mu mën see jariñu bi iznillahi taala ci war may alquran. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.